Waaw, koor de moom mbiru suñu borom la, moo ko yoral boppam. Fere yi bari na, waaye nag suñu borom mi ngi ñu ciy dimbale, waaye lépp ci baaxug Yàlla ak màggam la, kàttanu sëriñ bi. Waaye nag maanaam dox gi nga xam ne moom la koor daan dox moom ren moom bokk ci, wax dëgg Yàlla.
Waaw, sant Yàlla rek, ñu ngi sant bu baax a baax, ndax ab jullit moom lu ko dal day sant. Mais nag yàpp moom temps yi xawut a dox noonu, xaw naa seer, doxul, weer bi sori na te yàpp du ñëpp ko mën a jënd léegi. Seer na, kilo yàpp nag 4000, yàpp xar 5000, jaaduwul, seer na trop Yàlla. Jigéen ñee jàmbaar lan, ku ci ne ku sant tamit di booy togg tayal tayal sa borom kër ñam bu baax wala nga togg ko lu neex. Waaye wax dëgg Yàlla moom seer na trop, ñi ko jaay sax xam na ne seer na, jaaduwul, Yàlla seer na trop.
Waaw, Ramadan bi day Yàlla dogal na agsi nañ ci jàmm te ñu ñaan Yàlla ñu koy fekk ay déwéni déwén déwén. Bu dee ci wàllu njaay mi nag moom, jur gi fi ñu toll nii moom seer na lool, ndax jur gu baax gi moom yombul. Bu dee nag bi ñu ngi jaayee kilo 4000, yàpp xar bi ñu ngi koy jaayee 5000, des fois ñu wàññi rek def 4500. Mais daal loo ci mën a dégg daal, jur gi seer na te maanaam da nga koy jaay ba pare sax du génn. Waaw, ndax xont bi moo seer, moo tax jur yi liñ koy jënd mu seer ba pare, yàpp yi doxut ni mu war a doxee. Moo tax boucher yu bari ñu ngi daw di génn, ñee ngi bàyyi parce que yàpp yi neexut jamono ji. Ndax ren ne nag ba ko jaay 2 fan 3 fan day xaw a métti ci borom kër. Buñ sañoon buñ rendee rek day jeex nga dem wutiwaat dara, loolu moo ci tane.
Ma ne képp ko kër yi ci kër yi Njaareem, kër yi ciy dépassé junni dañ leen di wàññi. Kon ku bëgg a dépassé junni jënd kilo bi yàpp 4000 francs wala 5000 francs, loolu xel mënu koo nangu. Kon maa lay wax ne maanaam yàpp yu lambu dafa seer ci jamono tolluwaay, jamono yàpp moo seer ak fi àdduna toll.
Xam nga yàpp moom nit mënu koo wàññi, ndax fi ne nit du yar nagam wala mu yar xaram wala mu yar juróom ba pare nga naan ko nangam nga koy jaayee. Waaw, état moom côté boobu da ci xaw a juum. Leen la mën na def muy wàññi dund bi, te ba fi ne nii ñu ngi jënd dund saaku élément rek kooraay 17 000 francs, repas 15 000 et quelque. Xam nga loolu jaaduwul. Loolu nag mënut a yomb. Jur gi yomb, xar mu baax sax ne boo ko bëggee da ngay def ñaar cent et quelque, 100 000 jëm kaw. Nag moom waxuñu la la muy jar, ndax ne ñu ci bari léegi bu ñuy xew léegi jëndatul nag, dañuy mujj rek posé wul jënd ginaar di dem yóbbu seen xew, ndax seer gum seer. Yi moom seer na trop trop trop. Yàlla jaaduwul moom. Kilo yàpp nag 4000 francs, yàpp xar 5000, wax dëgg Yàlla jaaduwul. Mais nag ñàkk pexe pexe lan te ndax ñun xamul lu moom te ci la ñuy nekk, ci moom la ñuy jaay, du dëgg. Mais jaaduwul, du ci buuse yi nag, xëy na ci sàmm si lay doon, mais du ci buuse yi. Buñ soñoon di jaay suñuy jigéen, suñuy rakk, suñuy yaay, bu moon jaay si kilo 1000 francs ñëpp mën koo lekk, moo gën ci ñun. Waaye jaaduwul wax dëgg Yàlla, ndax nag bi nga jënd tey 200 000, 300 000, tey yaa ngi koy jënd 500 000, 600 000. Xam nga loolu jaaduwul. Différence 200 000 bu tegu bëgg a teguwaat ci nag, loolu jaaduwul wax dëgg Yàlla.
Waaw, Ramadan bi de fan yu njëkk yi dina xaw a tane tuuti, ndax nit ñi moom faaw ñu lekk yàpp, mënul ñàkk. Waaye nag ni mu waroon a doxee, ni mu daan doxee, doxewu ko. Waaye nag sant Yàlla bu baax, ñu ngi fortaat nànk-nànk.
Am na différence bu bëree bëree bëri, parce que man mii ngay wax lii ma tiim di ko jaay démb la woon ba tey, te daanaa xëy jaay ci ñett wala ñeent dem ñibbi ci kàttanu Yàlla mag ak mbaaxam. Koor gi ak avant koor gi yëpp toujours ni muy doxee laa daan dox. Même fin de mois bi tey la 5 avril, mais dara changé wul. Ni ñu daan doxee au début ba jusqu'à présent noonu la demee, dara changé wul. Ndax dañuy fortaatu ndànk-ndànk rek. Waaw, daa toll ak suñu borom moom, ku dund ba déwén lekk ba déwén, loolay mbir mi. Waaye lu liggéey ba dox moom nekku fi, wax dëgg Yàlla.
Réew nu ñoo yam rek daanaka, ndax koor la woon ak avant koor, maanaam sorewul rek, ndax li ñu doon jaay avant koor gi la ñuy jaay ci biir koor gi. Ndax ren moom yàpp daanaka mësul wàcc benn yoon, yombul benn yoon, wax dëgg Yàlla yombul benn yoon. Waaw, non, dañuy abattre na, dañuy jënd sun nag jëm yóbbu seeraas ñu abattre. Xam nga ñaara fi nekk, muy abattage clandestin wala nga dem seeraas. Te clandestin ku ci ne xam na li ci yoon wax, jaaduwul. Ñun nag bu jëndee dañuy dem abattre, vétérinaire xool, visite, xam ne yàpp bi war na koo lekk ci norme yu wóor, ci saytu nañ ko ci saytu yu ñu ko war a maanaam ci li ñu ko war a saytoo, nit ñi mën koo lekk. Bu baaxut tamit day dagg sànni. Waaw, moo tax ñuy yóbbu bu abat jëndee nag yóbbu seeraas ñu abattre no, vétérinaire xool na du Yàlla. Mais ñun moom duñ fexe suñu bopp, ndax yoon da koo tere, wax dëgg Yàlla.
Dañuy dem jënd ci daral. Bu ñu demee daral dañuy jënd, bu ñu jëndee yóbbu abattoir defaral ñu, defaral ñu, ñu ñëw fay indi suñu yàpp teg. Tey ko mel ne man maa ngi dem Bambey chaque àjjuma, fa lay jënd ay nag. Nag yi qualité yi ma bëgg, damay dem ba Bambey jënd nag yi yeew yu suur yu baax. Su ma dikkee man ko jox client yi. Waaw, mais benn prix laay jaay nag moom, parce que man ay veau laay liggéey. Nag yi ngay liggéey da lay dikk noo xam ne boo ko jaayul kilo 4000 doo ci génn. Mais ñun seeraas la ñuy defaree, foofu la ñuy jëlee suñu yàpp. Ñooy jënd suñuy nag nag, bu ñu demee dem fay foofu ñu defaral ñu, ñu indi suñu yàpp doo ko mën a teg jaay daal. Waaw, maa ngi leen di gërëm di leen siyaare yéen ñëpp, yéen nga xam ne Yéenay wane gars yi, yéen moom seen liggéey dafa rafet, dama leen di suivre. Yéen ñu baax ngeen vraiment, yéen mun leen a ñàkk ci dëkk bi, ndax am na ñoo xam ne ay jàmbar lan te kenn xamu leen, mais seen genre gi, seen classe gi ñooy wane gars yi, bu defee ñit ñi mën leen di leen bàyyi xel. Ñu leen ñaanal Yàlla mu nekk télé bi jëm ca kanam,